Saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan. Say bëccëg ak say guddi léppa di Alxuraan. Say bëccëg ak say guddi léppa di Alxuraan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Nu ngi ci suratu Hud, yemoon ci aaya 83, war a tàmbalee ci aaya 84. Borom tabaraka wa taala di wax ne: wa ila Madyana axaahum Shuayba qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayruh wala tanqusu almikyaala walmizan inni araakum bi xayrin wa inni axaafu alaykum azaba yawmin muxiit. Suñu boroom ne yabal naa ci Madyana, waa Madyana, seen mbokku Shuayb. Mu ne leen: yéen sama mbokk yi, jaamu leen Yàlla moom rek, ndax kat amu leen beneen buur boo xam ne yeeyoon a jaamu ku dul moom. Ngeen sellalal ko ak jaamu te bañ a wàññi aqi nit ñi ci di wàññi li ngeen di jaayanteeg ñoom ci ay nattukaay wala ay peesewukaay. Man de gis naa ne loolu waru leen ko def, ndax nag sax yéen a ngi ci dund bu yaatu, yéen a ngi ci xéewal. Kon nag xel rek warul woon a nangu ngeen di lekk aqi nit ñi, donte ku nekkoon ci xat-xatit warul lekk aqi nit ñi, rawatina nag ku ci nekkul. Man de maa ngi ragal ci yéen ci sababu wàññi gi ngeen di wàññi nattukaay yi ak peesewukaay yi, mbugalum bis boo xam ne bu ñëwee da leen di wër ndomba daj kapp. Wa yaa xawmi awful mikyaala wal mizaana bil qist. Mu ne yéen sama bokk yi, dee leen matal nattukaay yi ak peesewukaay yi ci ak maanute. Wala tabxasu naasa asyaahum, bu leen wàññi aqi nit ñi, nit ki lim war a am nga wàññi ko. Wala taxsaw fil ardi mufsidin, bu leen nekk itam ñoo xam ne dañuy dox ci kaw suuf di yàq, di tooñ, di mooy borom bi tabaraka wa taala. Baqiyatullahi xayrun lakum in kuntum muminin. Mu ne dey li leen Yàlla di desalal bu ngeen jaayee njaay mu jaar yoon, natt natt bu mat sëkk, peese peese bu mat sëkk, la nga dese nee na loolee day mu gën li ngay jël ci àqi nit ñi. Li nga dese mu lew la domm dal, nga am ko amin wu dagan, moo gën fuuf li nga xam ne danga koo jël ci àqi doomu adama yi, donte ma ngay nuru ne dangaa bari le. In kuntum muminin, su fekkee gëm ngeen Yàlla. Wa ma ana alaykum bi xafiz, man nag nekkuma koo xam ne maa leen di surveiller fu ngeen toll ak di leen gëstu, dama leen di laaye biir rek, wax leen li nga xam ne mooy li war a am. Qaalu ya Shuayb, ñu daal koy tontu ne ko yow Shuaybu daal, asalaatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abaa'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal xalimu rashid. Ñu ne ko yow Shuaybu, ndax julli gi nga xam ne moom ngay julli di ko saxoo, gis nga kon diina jum mën a doon rek la ca gën a fés, gën a taqoog moom mooy julli. Moo tax ñu ne ko sa julli gi, newuñ ko sa diina ji, dañ ne ko sa julli gi. Loolu kon day jege lool ak sax wolof ni ñu tuddee diine ji diine jullit, ba Ku ci nekk ñu ne ab jullit la, maanaam ab jullikat la. Ñu ne ko waaw, ndax sa julli gi moo la digal nga bëgg nu bàyyi li sunu bàyyi doon jaamu ci ay xiram, wala ñu bañatee def ci sunu alal yi lu nu soob? Sunu alal kat noonu noo ko moom, nu nu soob rek lañ ciy def, nuñ ko mën a fàggoo rek ci ay pexe ak kuñ mën a nax itam nax la. Loolu moom ndax sa diine ji wala sa julli gi moo la digal nga bëgg nu ko tere? Ñu daal koy wax waxi jéppi ne ko te nag yow lañ jàppe woon nag ku am xel ki, ku rafet nu muy tërale ay mbiram, ba noppi di wax lu mel nii. Ñu ne ko yow daal ku nite, ku am xel la la ñëpp jàppe woon, ba noppi nag kon ngay dugg ci mbiri nit ñi nag naan nañ bàyyi ni ñuy wute alal. Ah, loolu day séentu wuñ ko woon ci yow. Qaala yaa qawmi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa rasaqani minhu risqan xasana wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Sooy bu ne leen waaw, yéen sama bokk yi, wax xanaa gisu leen ne man su ma nekkee ci lu leer lu bàyyi ko ci sama borom tabaraka wa taala, muy lii ma leen di woo ci sellal jaamu Yàlla bañ ko bokkaale ak dara, ak lii ma leen di tere ci yàq gi ngeen di yàq alal, te mooy di fexe bay lekk alali nit ñi ci lu dul dëgg, ci lu dul yoon. Suñu borom tabaraka wa taala man day wërsëgal na ma wërsëg wu yaatu wu lew wu dagan, mooy doyloo naa li ma Yàlla wërsëgal. Tey nag bëgguma juyoog yéen ci di leen tara dara ba noppi man dem di ko def. Man daal lii ma leen di digal ak di leen ko tere, jubluwu ci lu may jublu moo ci lu may jéem a defar sama kem kàttan rek. Tawfiq nag muy la nga bëgg nga am ko, kooku moom suñu borom tabaaraka wa taala rek moo koy may nit, moo koy defal nit. Waaye man de ci Yàlla laa wakkirlu, ci lay wekk sama mbir yépp itam, te ci moom lay tuub di dellu si waat. Suhaybu loolu la tontu nitam ñi. Wa yaa qawmi, ba tey Suhaybu di wax ak nitam ñi ne laa yajrimannakum siqaaqi an yusibakum mislu ma asaaba xawma nuuxin aw xawma hóodin aw xawma saalixin wa ma xawma lootin minkum bi baid. Yéen sama bokk yi, bu mu leen yóbbee mukk noonu gu ngeen ma noonu, ak bañ gu ngeen ma bañ, ak ñàkk gu ngeen ñàkk a topp diine ji ma nekk, dëgër bopp googu bu mu leen yóbbee ci ngeen di dem bay tabbi ci loo xam ne dana leen sababal mbugal. La daloon nitu Noox, wala mu daloon nitu Hóot, wala mu daloon nitu Saalix, wala mu daloon nitu Loot, te nitu Loot day moom sori wuñu leen, suñu sori wuñu leen ci dëkkuwaay, sori wuñu leen ci jamono. Kon loo bañ bañ nit ki, loo ko kontar kontar, su la moytuloo loo xam ne musiba la nar a jur, pour di ko dëngee, pour di ko wan ne faalewuma la, ba far dajeeg musiba ma, ah loolu day dum xel. Moo tax mu ne laa yajrimannakum, bu mu leen yóbbee mukk siqaaq yi, woote gu ngeen wooteeg man, an yusibakum, mu di leen jot mislu ma asaaba xawma Nuux, lu mel na li jotoon nitu Nuux, aw xawma Hóot, wala mu daloon nitu Hóot, aw xawma Saalix, wala mu daloon nitu Saalix. Ñenn ñu ci nekk fañ mujj bañ weddee yonent yooyu mooy ci alkande. Wa ma xawmu lootin minkum bi baid, nitu Loot nag moom ñoo leen ci gën a jege nag, ñoom sori wuñ leen. Wastaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Lii ngeen nekk day génn ci weesut, sàkku leenu njëggal ci seen boroom, ngeen dellusiwaat ci topp ko, te wéy nag ci topp googu. Sama boroom day ku yërëme la, ku bari ak cofeel la, ku bari ak mbëggeel la ci képp koo xam ne tuub na dellusiwaat ci moom, dana ko yërëm, dana nangu ak tuubam, te itam dana ko jéggal. Qaalu ya Shuaybu ma nafqahu kasiran mimma taqul wa inna la naraaka fiina daifa walawla rahtuka la rajamnaak wa ma anta alayna bi aziz. Ñu ne ko yow Shuaybu, nun daal déggunu li ngay wax, comprendre ñu ko dal, te nag gis nañ ne yow Ku néew doole nga ci sun biir nag, bokkoo ci ñi nga xam ne dañoo bari alal wala dañoo bari mbooloo wala ñu am kilifteef. Bu dul woon ak sa mbokk yi nga xam ne ñoom lañ xaw a sedd cër day, ndax ñoom ñoo nun bokk yi la gën a jege te ñoo nun loo bokk lu ñu nekk, ba tax na ñooñu lañ la ruse, daa am daal lu ñu la ruse. Bu dul woon sa mbokk yooyu daal, kon ba tey sànni nañ lay xeer, alag la ba nga faatu. Ndax yow kan nag amoo benn cër nag, amoo benn dayo fi nun, te itam nag mënoonu të. Wa ma anta alayna bi aziz, nekkoo ku tedd ku të fi nun koo xam ne mën naa aaru ngir alalam wala ngir mbooloom. Say mbokk rek lañ la ruse. Lii da nga koy faral di dégg ñu baree baree bari, kuy woote ci tawxiid di woote ci lislaam, léeg-léeg ñuy wax ne budul woon ay bokkam day, kon ba tey sàkk nañ ci moom pexe. Qaala yaa qawmi arahti a'azzu alaykum min Allah wattaxastumuhu waraakum zihriya inna rabbi bima taamaluuna muhit. Mu ne leen waaw yéen sama bokk yi, waaw ndax sama giir gi ma bokk moo gën a tedd ci yéen Yàlla? Man a rusewu leen ma suñu borom tabaraka wa taala, waaye samay mbokk ngeen may ruse. Kon samay mbokk daal ñoo gën a am cër ci yéen suñu borom tabaraka wa taala. Ngeen sànni seen ndigali borom tabaraka wa taala fële, teg ko ca gannaaw, nanguwu leen ko topp ci jëfe, nanguwu leen ko topp itam ci bàyyi lu ñuy bàyyi. Suñu boroom nag tabaraka wa taala moom mboolem lu ngeen di jëf rek peeg na ko, wër na ko, dara ump ko ci, xam na lépp. Rahti a'azzu alaykum min Allah, moo ndax sama giir gi, sama famille bi ñoo gën a tedd ci yéen suñu boroom tabaraka wa taala, ñoom ngeen gën a jox cër. Wattaxastumuhu waraakum zihriya, suñu boroom tabaraka wa taala moom ngeen teg ko nee ca gannaaw. Inna rabbi bima taamaluuna muhiit, suñu boroom nag mbooleem lu ngeen di jëf rek moom peeg na ko te xam na ko. Wa yaa qawmi amalu ala makanatikum inni aamil sawfa taalamuuna man yatihi asabun yuxsihi wa man huwa kaazib wartaqibu inni maakum raqib. Mu ne yéen sama bokk yi, def leen lépp lu ngeen man nag, man day maa ngi ci li ma nekk, ci yoon wi ma sama borom tabaraka wa taala jaarloo, li ma sama borom tabaraka wa taala may ci ma woo leen ci tawxiid. Da ngeen xam nag nun ñaar kan la ci mbugal di dikkal, mbugal moo xam ne mu koy toroxal la. Da ngeen xamit kan ci nun ñaar, man ak yéen, kan moo ci nekk ci lu dul dëgg. Kon nag nan bokk néggandiku rek li nar a xew. Maa ngi ànd ak yéen di néggandiku. Loolu nag tëkku la boo xam ne bu tar la, boo xam ne Shuaybu mi ngi leen koy xamal. Wartaqibu inni maakum raqib. Nañ bokk fuglu rek, bokk néggandiku rek mbirum suñu borom tabaraka wa taala, ba xam bu ñëwee nun ñaari kuréel yi, man mi leen di woo ci tawxiid, leen woo ci bàyyi tooñ di lekk alali nit ñi, ak yéen ñii nga xam ne foog ngeen bokkaale ak Yàlla, fokk ku ngeen mën a lekk alalam ngeen lekk ko ci lu dul yoon. Boobaa nag ñu xam nun ñaar kan moo ci yeyoo mbugal. Man yaati asaabun yuxsihi wa man huwa kaasib, kan la mbugal mu koy toroxal di dikkal ak kan moo ci ku waxut dëgg. Kon nag nañ bokk xaar rek. Walamma jaa amruna najjayna shuayban wallazina maahu bi rahmatin minna wa axasat allazina zalamu sayxatu fa asbaxu fi diyaarihim jaasimin. Su boroom nag nee na ba ñu dëgëree bopp nag ba alkande ji di ñëw nag, musal naa Shuaybu moom ñi nga xamoon ne gëm nañ ànd ak moom, maa leen musal ci sama yërmande. Waaye xaacu ga ñoom itam malaaka moo xaacu jàpp na ña nga xam ne dañu doon weddi suñu boroom tabaraka wa taala, bañ koo dëggal, bañ a gëm yonent bi mu yónni. Ñu mujj alkanu xëy ne la siim, ñoom ñépp buuf ci seen wóom yi faatu, kenn yëngatutu ci seen barab yooyu nga xam ne ci lañu nekk.
Walamma jaa amruna najjayna Shuayban, nee na ba mbir ma ñëwee muy alkande ja, musal naa Shuayb. Wallazina amanu maahu, ak ña gëmoon ànd ak moom, bi rahmatin minna, ci yërmande ju bàyyi ko fi man. Wa axasat allazina zalamu as-sayxatu, yuux ga xaacu ga jàpp na ña nga xam ne ñoo doon tooñ. Fa asbahu, ñu mujj nag jaasimiina ne la siim boof fii diyaarihim, ci seen kër ya. Ka an lam yaxnaw fiha ala bu'dan li Madyana kama ba'idat Samud. Nee na mel ne mësuñu fa dëkk, mësuñu fa am jàmm, mel ne mësuñu fa ne, lépp ne selaw. Mu ne ala, na ngeen yëg ne bu'dan li Madyana, alkande day ñeel na giirug Madyan, kama ba'idat Samud, ni nga xamee ne alkande ñeeru na giirug Samud. Ñoom ñaar ñoo bokk lu leen alak, mooy malaaka moo xaacu ci seen biir. La alagoon giirug Samud moo alak waa Madyana yooyu. Moo tax mu ne ala bu'dan li Madyana kama ba'idat Samud, ñoo nuroo nañu alko ñoom ñaar. Wala xad arsalna Musa bi ayatina wa sultaanin mubin. Yebal naa Musa ci Firawna ak ñi nga xam ne ñooy ay kàngamam ya ko toppoon, waaye Firawna daldi weddi. Wala xad arsalna Musa bi ayatina wa sultaanin mubin, ànd ak firnde ju leer naññ, ila Firawna wa malaihi, yebal naa ko ci Firawna ak mbooloom ak gàngooram. Fattabau amra Firawna wa ma amru Firawna bi rashid. Waaye mbooloo moomu ak nitam ñu topp ñu li leen Musaa woo, waaye Firawna ci boppam lañ topp ca lam leen di digal. Fattabau amra Firawna, wuuteeg la leen Musaa digal. Te Firawna day mbiram jubut, mbiram ku ko topp da ngay sànku, ndax moom ci boppam dafa réer, dafa sànku, dafa weddi. Kon nag ku ko topp itam fam jaar ak fam mujj rek ngay mujj. Yaqdumu xawmahu yawma alqiyamati fa awradahum annaar wa bi'sal wirdul mawrud. Nee na Firawna ëllëg yawmal qiyaam mooy jiite nitam ñooñu nga xam ne fii ci àdduna toppoon nañ ko. Nee na moo leen di jiite ba ànd ak ñoom dugg safara. Nee na dugguwaayam boobee day foofee mu rek rot si day egsi fa moom nitam ña, dugguwaay la boo xam ne du bu baax. Wa bi'sal wirdul mawrud, foofee ñu rot si muy fa ñu egsi te mooy safara, jiital na leen bañ egsi safara, fa mu leen andi nag nekkul andiwaay boo xam ne bu baax la. Wa utbi'u fi haasihi laanatan wa yawma alqiyamati bisa rifdul marfud. Nee na topp na leen fii ci dundub àdduna bi muy Firawna ak ñam àndaloon, am rëbb fu ñu leen tudde rek ñu ne laanatullahi alayhim, yàlla na leen yàlla rëbb, yàlla na leen yàlla soril yërmandeem. Ak itam nag yowmal xiyaam rëbb moomu ne leen di topp ba yowmal xiyaam. Bisa rifdul marfuud, nee na loolu leen dal day yooyu toftaloo rëbbum àdduna moo xam ne rëbbum alaxira moo ca topp. Nee na loolu day nekkul lu baax, nekkul itam loo xam ne lu nit war a sabablu la. Zalika min anbaai alqura naqussuhu alayka minha qaimun wa xasid. Su boroom ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, lii ñu lay nettali nag ci xibaar yi xewoon ci dëkk yooyu nga xam ne dañoo mujj alku, ñun di la ko xibaar te amul yenn jeexit yoo xam ne yu fa desati la ci ñoom, seen lépp far na, seen lépp raaf na. Zalika min anbaai alqura naqussuhu alayka minha qaimun wa xasid. Amu ca dara loo xam ne lu fi desati la, loo xam ne lu ñuy mën a gis la lu bokk ci ñoom. Wa ma zalamnaahum walakin zalamu anfusahum fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min duni illahi min shay lamma jaa amru rabbik wa ma zaaduhum gayra tatbib. Nee na seen alkande jooju leen dal day dara waralu ko lu may sababu seeni bakkaar moo tax ñu yeeyoo ko, waaye suñu boroom moom tooñu leen, suñu boroom du teeñ kenn.
Waaye seenu bokkaale ak seenu yàq ci kaw suuf moo tax li leen dal dal leen. Te seen xërëm yi ñu waxoon ne moom la ñuy jaamu jëriñul dara ci mën leen a fanqal lor ju dal ci seen kaw ba mbugalum suñu borom tabaraka wa taala egsee. Xërëm yi sax dolli wuñu leen sax lu may gën a alko rek, gën a perte rek, gën a yàqule. Kon loo fi jaamu te du Yàlla rek, loola alkande rek lay dolli ak yàqule rek lay dolli. Moo tax borom bi ne fa ma aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay. Seen xërëm yi ñu doon woo te du Yàlla, di ko jaamu te du Yàlla, jëriñu leen dara. Lamma jaa amru rabbik, ba mburum suñu borom tabaraka wa taala egsee, muy mbugalam, wa ma zaaduhum xayra tatbib, dolli wuñu leen lu may alkande rek akuk perte. Wa kazalika axsu rabbika ida axasa alqura wa hiya zalima inna axsahu alimun shadid. Mu ne nii mu def waa dëkk yooyu nag ci jàpp leen ak mbugal ngir weddi gu ñu weddi yonent yi, noonu la suñu borom tabaraka wa taala def ñeneen itam ñoo xam ne dañoo def lu mel ne lii ñii def. Ak jàppam kat moom suñu borom tabaraka wa taala muy ak wàcceem mbugalam ci kaw ñu ko yeyoo, jàpp gu tar la. Inna axzahu alimun shadid, lu metti la te tar. Inna fi zalika la ayatan liman xaafa azab al axira, zalika yawmun majmuun lahu nnaas wa zalika yawmun mashhud. Mu ne loolu nag ak waara ngi ci, kéemtaan a ngi ci, ci koo xam ne ragal na mbugalum alaxira bu ëllëgee. Mu ne zalika yawmun majmuun lahu nnaas, mbirum alaxira day bis nga ca boo xam ne ci la ñuy dajale nit ñépp. Wa zalika yawmun mashhud, bis la boo xam ne itam ñépp a koy teewe, kenn du ko wuute. Qul inna al awwalina wal axirin la majmuuna ila miqaati yawmin maalum wa ma nuaxiruhu illa li ajalin maadud. Yeexe gi ñu koy yeexe nga xam ne dikkagut, nga xam ne ñi koy wedd ci la ñuy sukkandiku naan kañ la, kañ lay ñëw. Nee na dara waralu ko lu may dama ko wutal ab dig ba noppi, di fekk dig ba jotul nag du ñëw. Waaye nag dig ba moom jege si na. Iqtarabati saa, iqtaraba linnaasi xisaabuhum yawma yati laa takallamu nafsun illa bi isni. Ñii koy yàkkamtee ko wax day, bis ba bu ñëwee nañu xam ne kenn du fa wax, kenn du fa am kàddu lu mooy ci digalul borom bi tabaraka wa taala. Boobaa nag fa minhum saqiyun wa said. Boobaa nit ñi ñaari xaaj rek lañuy séddalikoo, ñoo xam ne dañoo texee di yeyoo mbugal, ak ñoo xam ne moom dañoo texe ci mbaaxuk suñu borom tabaraka wa taala ak xéewalam. Fa amma allasina shaqu fa fi nnaar lahum fiha safirun wa sahiq. Ñi nga xam ne ñoo texee di day, biñ nekkee ci àdduna yor pas-pas yoo xam ne pas-pas yi bokkaale la, doon jëf itam jëf yoo xam ne yu ñaaw la, ñoom day safara mooy seen saxukaay, te itam danañ fa dajeek ci tar-tar mbugal moo xam ne tar na lool. Ci la ñuy noyyi di dugal ngelaw ak a génne. Safiir wa sahiq. Safiir mooy nit ki xëcce ngelaw mu dugg ci biiram, ni mu koy noyyi waate mu génn, nee na lépp ci biir safara lañ koy def ñoom. Kon loola lu tar lay doon, ndax noyyi la ca neex mooy ngelaw lu féex nga noyyi ko man koo génnewaat. Waaye ñoom ci biir safara lahum fiha safirun wa sahiq xaalidina fiha ma daamat alsamawatu wal ardu illa ma shaa rabbuk inna rabbaka faalun lima yurid. Te nee na ñoom ñag dañ fay sax dàkk li feeg asamaan ak suuf mi ngi nekk, lu dul lu soob suñu borom tabaraka wa taala. Ndax nag borom bi tabaraka wa taala te mooy génne ga muy génne ñi doon mooy Yàlla ba yeyoo tàbbi foofa, waaye nag amoon nañ dara ci tawxiid, ñooña la wax ne danañ génnaat ci coobare suñu borom tabaraka wa taala. Ñooñu duñ bokk ca xaalidiina fiihaa ja ba faaw, duñ fa sax ba faaw. Ñoom ku amoon dara ci tawxiid rek, boo duggee sawara ngir ay bakkaar itam, Yàgg-yàgg da nga génn. Moo tax borom bi ne illa ma shaa rabbuk inna rabbaka faalun lima yurid. Sa borom day ab defaakoon la, kuy def la jamono bu nekk li nga xam ne moom la namm, li nga xam ne moo ko soob. Wa amma lasina suidu fa fil janna, ñi nga xam ne nag ñoom suñu borom tabaraka wa taala wasagal na leen ak texe, ñu tàbbi aljanna, ñooñu day ña nga ca biir aljanna, xaalidina fiha ma daamati samawatu wal ard. Ñoom itam ña nga fa dëkk ci biir aljanna li feeg asamaan ak suuf mi ngi nekk. Illa ma shaa rabbuk, lu dul nag la soob suñu borom tabaraka wa taala, ataan xayra majzus. Te mooy ñi nga xam ne bokk nañ ci ñooñu, waaye nag ñoom danañ njëkk a jaar safara, ñu mbugal leen fa lu tolloog li ñu defoon ci ak moy. Su ko defee nag suñu borom tabaraka wa taala génne leen, ñu doog a ñëw nag àjjana. Kon ñoom àjjana du diir yépp lañ fa def, am na période bu ñu njëkk a jaar ca safara doog a ñëw nag biir aljanna. Ataan xayra majzuus, nee na loolu nag ak may la bu leen suñu borom tabaraka wa taala di defal, goo xam ne duutu dagg nag ba mukk.
Saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan, yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan. Say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan, say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan. Sun xol yi yaa koy.